Sall day ñemeew fee jàmbat corona de, déedéet. Tribune yéene kaa ne troisième vague ba day ca Covid ba, waaw, ma ngay menacé Sénégal nag maar di tali, ndax lu tolloo 341 day am nañu corona ci 2 fanu Yàlla laa la wax. Ñeenti doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 29 yoo xam ne day ña nga soowee taas. Libération yéene kaay ne ko dëgg la, 341 cas, ñeenta dee ci 2 fanu Yàlla laa la wax. Allahu akbar. Sur Quotidien ak Le Quotidien yéene kaay, waaw, ne Macky Sall mi lé ma nga yëglu de. Macky Sall ngay door kon ca kaw taabal ja. Moom président Macky Sall nee na ñetteelu vague ba day boo sàgganee nag moo nar a gën a mitu lool lool lool. Te yow Macky nga nekk fi di dajale nit ñi. Président Macky Sall ci Libération yéene kaay ne réew yi nga xam ne day ci développé lañu jëm, waaw, 100 boo jël benn ci ay doomu aadama kon la ñu vacciné wala lu ko mooy. Te boo demee ci États-Unis gële, boo demee seen parc ya, waaw, mala ya day dañ leen di vacciné. Président Macky Sall ci réew mi quotidien ne déggoo leen ma de, même les animaux sont vaccinés ci Covid bi lé. Laaste ndaje mi nga xam ne wàllum koom-koom la woon day Aix-en-Provence, dama ne la Macky Sall wax na ñetti dëggam nag nasaraan ya, ndax koor mareem ne na nañu leen arrêté jàppee Afrique lé comme liir buy doog a juddu laa wax. Président Macky Sall ne Afrique lu tolloo 44 ci ay réew fa ne, te ba léegi ni la way mbootaayu xeet yi day seen conseil de sécurité boobee, waaw, amul benn réew Afrique laa la wax. Macky Sall lay wax, du samay kàddu de. Évidence yéene kaay ne mais fii tamit xoolal leen ma scandale bi nga xam ne nag moom mooy am ci marché yi ya ñu joxe nag ca kanu lay gële Casamance ak li ko wër. Waaw, dama ne la gis nga secteur privé national bi lay dañ leen a jël tegee leen ne le balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu de. Maître Boubacar Cissé ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Ecotra bu dee entreprise nationale yëpp ay dee mar di tali. Waaw, maître Boubacar Cissé ne il faut nguur gi ci boppam daal di xoolaat nag conditions yi nga xam ne kon moom la ñuy imposer ci dossier d'appel d'offre yi lé, parce que kumba am ndeye kumba amul ndeye ca am. Société yi nga xam ne bitim réew la ñuy jóge di ñëw ci réew mi lé, bu ñuy ñëw seeni wali su xaalis la ñuy indaale. Looloo tax man maître Cissé ma ne bu Ecotra dee, société nationale yi danañu dee. 24 heures yéene kaa ne moo taxit président Macky Sall day daal dinay fekki nag Ousmane Sonko bi yoon ñoo bokk gis-gis de. Ah waaw, parce que Macky Sall nee na nañ bàyyi di jàppee Afrique yi comme ab liir buy doog a juddu laa la wax. Direct News de ministère finance day, waaw, daal dinañuy tontu ak a weddi kon Abdoul Mbaye ci lu jëm na ci wàllum budget ba. Nee nañ Abdoul Mbaye daa juum. Source aané Aly Ngouille Ndiaye tamit daal dinay tontu Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko mi jàppee ne loi antiterroriste gi réewu nasaraan yi ak ay président yoo xam ne dañoo retraité ñooñu koy forcé. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye ne loolee xel da koo mënul jàpp sax, inimaginable. Alioune Ndoye, ministre pêche ak économie maritime day ci lii quotidien, waaw, nee na en tout cas suñu loi ngir xeex wàllum terrorisme gi lée danañu ko taral ba mu gën a tar laa la wax. Alioune Ndoye na maa leen wax lii. Critique yéene kaay de au commandant de la gendarmerie nationale day en second ba la, waaw, gaañaa ngay manœuvre day ngir écarter général Thiaka Thiaw te moo war a remplacer général Moussa Fall ma jiite gendarmerie nationale léegi. Thierno Alassane Sall day ci yéene kaay gi, waaw, nee na réew mi yëpp léegi benn tur la am, mooy tampi. Macky Sall daal fu mu jaar gis na fa ay brassard rouge laa la wax, tampi rek. Te Macky Sall dajale fa ay doomu aadama yu bare bari laa la wax, ak doomu jàngoro yi nga xam ni kon ñu ngi tasaaroo, waaye fu mu jaar war nañ ko ay morceau xonq de. Loolu mooy wane ne kon dëkk bi nit ñi damm nañ, taay nañu, sonn nañu lool. Thierno Alassane Sall ne loolu nag doy na sondage ci Macky Sall mi lé. La mu war a def daal mooy na takk ay bagaasam te dem, te ne du def troisième mandat. Waaw kay, alerte yéene kaay ne AVC ak remplacement, ne remplacé nañ kon procureur Bassirou Gueye, benn jege ñaale ba nekkoon ca place procureur boobee. Waaw, nee na loolee waxu kankang la de, ay rumeur la de. Info yéene kaay ne Alioune Ndoye day maire Dakar Plateau ci dossier Sandaga ba, waaw, nee na droit bi sañ-sañ bi maa ngi ak moom. Nee na acte trois bi ci boppam day moo jëlee lépp lu xeetoo ak équipement marchand ca ville ba jébal ko commune ba. Évidence yéene kaay ne Abdoulaye Khouma day, waaw, karawaase na Ndiaye Rahma ak Mariama Sarr mar di tali. Ne la Abdoulaye Khouma ngay jàppale étudiants yu Kaolack yo ca Ziguinchor, nga xam ne ay jirim lam ak ay baayo amuñu maire. Tribune yéene kaay ne Soxna Joor am sa Mbàkke ma nga woon ca Touba Belel ak Maxarul Asna ngir jàppale ne kon soxna yooyee ak ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum ndóol. Soxna Joor am sa Mbàkke, waaw, nee na nag lii occasion la ngir ñu jàppale kon président Macky Sall. Soxna si ne waaw. Yéene kaay gi ne lu tolloo 90 responsable PDS APR réew mi daal dinañuy fekki nag waa Gëm sa bopp. Critique yéene kaay ne Mamadou Kassé day moo jiitoogum Sidiki Kaba fële ca Tambacounda. Critique yéene kaay ne Pape Diouf day wane na boppam de ca Dakar Plateau. Waaw, candidat bi Pape Diouf nee na Alioune Ndoye war gi mu war Khalifa Sall mi la dana ko wexaat. Pape Diouf.
Organiser meeting bu rëy ak responsable Diop Sy bi lé ñu naan Saliou Diop Sall mi ne comme que Diop Sy dugul ci local yi lé ma ngi ca Pape Diouf. Élection locale yooye, L'Observateur nee na Macky Sall day ak projet modification code électoral ba, gouvernement bi day daal dinañ convoqué na conseil des ministres extraordinaire tey ji lé ci altine ji. Sur sa année dëgg la, Macky Sall day bañ opposition bi kon daal di koy jam ak loi CEDEAO ge nga xam ne dafa ne 6 weer bu desee ci ay élection mënuñ caa indi coppite. Looloo tax ba Macky Sall tey daar daar mu woote conseil des ministres ngir ñu mën a yóbbu na projet ba ci Assemblée nationale ba lépp ñu tënk ko balaa le 23 juillet. Yéeni kaay daaw da càmmi ne xam nga yan point la ñu d'accord guloo: wàllum parrainage ba, doon njiital parti, doon président de la République ak personnalité neutre te dee njaaxaanaay organiser élection yi. Laaste mairie bu Diourbel day, DG bu CROUS di Moustapha Gueye, waaw, waa Njaareem nee nañ ko mbir mi yow la day yaay doon kon candidat bi ci Benno Bokk Yaakaar. Cheikh Tidiane Dièye, Sénégal bi ñu bëgg, ci yéene kaay gi, waaw, nee na gis nga Macky Sall, xam nga lan la tàmm? Sandi opposition bi benn yàq ñu nekk fay ngereñu mu nekk ci leneen pour divertir opposition bi la. Loi yi ngeen gis ak yi nii yëpp loolu rek la. Cheikh Tidiane Dièye ne Macky Sall nag li tourné bopp bi la bokk na ci Fuuta ga mu yaakaaroon, mbir mi mujj soppeeku nekk Fuuta tampi ak manifestation yi fi xewoon ci weeru février ak mars. Li tax ba Macky tàggoo ak sago. Dakar Times ne sondage ba waa Gallup def day, waaw, LGBT 100 boo jël 98 yëpp d'accorduñ ci wàllum góor jigéen ci Sénégal gi la. Góor jigéen du fi amee de. L'Observateur ne en tout cas Wally Seck day, waaw, nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko koy ji nag di ko attaqué noonu da leen di yóbbu ci kanamu tribunal bi laa la wax. Te nag bu kenn ate yéene kaa gi ne diggante Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne mbir mi dana mitti de, parce que Madiambal Diagne nee na kàddu yi Souleymane Teliko yi lé dana ñëw ci kanamu tribunal bi, dana ko dëggal waaw wala déet, parce que man sama der nag du ma nangu mukk ñu koy yàqee noone crédibilité. Waaw, Djiby Ndiaye day, coordonnateur Vision Alternative, ci tribune yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall de bu ne du def troisième mandat tamit kenn du ko gëm. En tout cas xel daal tey na. Xoolal ma nervi mobilisation Macky Sall daal, jéego yi muy teg ni lée joxewul lu dul troisième mandat maar di taal. Moo ji bi xanaa xamoon ne troisième mandat dañ ko fiy tere, te pétrole bi tamit dafa war a leer ndax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ay lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Troisième vague coronavirus mi ngi yor suñum réew di Sénégal. Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi fan yi ci li yéenekaay bi sukkandiku ba tax mu wax lu ni mel. 300 cas coronavirus ak 41 yu yees am nañu ko ci réew mi ci 2 fan yi ñu génn. Ñeent ñu ci ñàkk seen bakkan ak 20 cas grave ak 9. Taux de contamination bi, Tribune nee nañu mi ngi toll ci 57%. Sud Quotidien nañu moo tax it njiitu réew mi Macky Sall tëgg na gémmiñam di yëglu. Ubbil yéenekaay bi ci am ndaje mu ñu doon def démb ci dimanche ji ci visioconférence doon ca càmbaraka waxtaane mbiri kom di rencontre économique d'Aix-en-Provence. Président Macky Sall bokkoon ca. Ba mu jëlee kàddu gi bay wax, ca la waxee ne lii diree ko di ñëw ñu naan ko troisième vague ci coronavirus bi, bu ñu ko seetaanee ba mu yegg si dana mitti lool ci askan wi. Ñaawlu na feet ni réewi tugal yu am doole di doxalee ci vaccin anti covid 19 gi, ne ñu bari ci ñoom tuba yi paate képp ci boole la ñu koy def, maanaam ñoomu neen la. Les Échos nañu moom kay dafa sàmbaar ci seen kaw, wax leen ay dëggam ci fulla. Nee na leen mbetteel gu rëy laa amee keroog bi ma déggee ne ci Amérique am na fa barab boo xam ne dañu faa dajale ay mala di leen vacciner contre coronavirus bi, ci jamono joo xam ne fii ci Afrique nit ñi fi nekk sax gisuñu ay vaccin yu ñu mën a ñàkkoo, ñi fi ñàkkoogu mataguñu 1%. Macky Sall ne te troisième vague gi ñuy ruumandaat bu yegsee dina mitti lool ndax nit ñi dañoo sonn. Lu mat 2 at a ngi ñu dëkkee dund dunduk bay jagal la. Sénégal nañu ñoom réew yi tubaab yi Macky Sall samañ na leen ay dëggam ba wax leen ne nañu bàyyi Afrique gi ñu bëgg a jàppee toujours liir buy soog a juddoo, ndax continent Afrique mi ngi nii 54 réew ñoo fi nekk te ba léegi taxul mu am ndaw lu koy représenté ci Conseil de sécurité bu ONU. Ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yi muy wax ne ci jamono ji Afrique dëkkee tuñ tuñ ju amatub àpp ngir mën a am ay vaccin yu mu aare aw askanam, ca jamono joojee ñoo ngi dégg ay mala yuy ñàkk ci réewum Amérique. Anki dina kay mi xëy di laaj ndax dafa am ay vaccin ngir réew yi am doole yi ak ay vaccin ngir réew yu ndóol yi. Mi ngi ñuy wax ne ngan di maami discrimination moo am ci passeport vaccinal européen yi. Président national di Macky Sall ba tey ci xët mu njëkk Soleil national nee na fa réew yi am doole yi bu ñu delloo naar bi xoromam kon Afrique du dem ci kenn baa muy dem fenn di fa sàkku ndimbal, maanaam fi ñenn ñi di wutee doole ak am-am bu ñu fa doon fayee lémpo kon afaan la ñu tënkee ci seen waxtaan wa. Yéenekaay bi tinkil nañu ko. Yéenekaay beneen di Source A nañu li waral ndajam conseil des ministres gi Macky Sall woote tey jii ci altine ji moo di seet nu mu mën a promulguer loi 2021, lépp jëm rekk ci waajal élection locale yi. Élection locale yi déwén yi ku ca dëgg mouvement Kaolack Nouvelle Vision ne ko mas njiital mouvement bi ci boppam di Ahmed Youssef Benjaloun moo ko wax ci Libération. Yéenekaay bi nañu ci ay yëngu-yëngu yu mu doon def yu ci mel ne.
Ay reboisement ci lycée Gaston Berger ak i ndimbal yu mu doon baaxe pédiatrie ba ca l'hôpital régional bu Kaolack. Fa la waxee ne suñu mouvement di Kaolack Nouvelle Vision dinañu teew ci local yi déwén yi ci lu àndul ak benn sikki sàkk. Journal L'Info xëy di ñu wax ne sikki sàkk amul ci ne waa APR seeni pexe bu sottee danañu jële maire bu Golf Sud ci loxoy Aïda Sow Diawara, te loolee nag kenn jiitu wu ci kudul Seydina Fall Bougazelli di jëte Aïda Sow Diawara ca maire bu Golf Sud, samp fa Lat Diop njiital LONASE. Loolee ci lay liggéey guddeeg bëccëg, di ci dox guddeeg bëccëg te nëbbu ko, moo ko wax ñëppi dégg ci ab meeting bu mu doon def keroog samedi ci Guédiawaye. Ca la ne Lat Diop na sam xel dal, boo tëddee nelawal ba yandoor, 70 comité ak ñeent yu APR yi fi ànd nañu ak man ngir ñu samp la def la suñu candidat ca mairie bu Golf Sud. État bu Sénégal dafa war a gën a jàppale secteur privé bi ci réew mi, protéger leen. Avocat bii di maître Baboucar Cissé moo wax lu ni mel ci xët mu njëkku La Tribune. Ubbil yéenekaay bi, maître Baboucar Cissé, avocat bu Ecotra, mi ngi ñaawlu concurrence bu jaaduwul ak injustice bi entreprise réew mi di dund ci ni ñu leen di xañee marché public yi ci ay appel d'offre. Maître Baboucar Cissé ne bu ñu seetaane entreprise bi di Ecotra ba mu faatu, entreprise nationale yi yépp dinañu faatu ñoom it. Li wolof yi naan faf moo nekk ci L'Observateur. Naan kati sàngara yi ci réew mi ni ñu mel ci sàngara jéggi na dayoo. Journal bi nee nañu ci ab xayma bu ñu jëlee ci direction du commerce, wax na ne ci 2020 gi ñu génn naan nañu ci réew mi 30 millions litres yi sàngara.
Nañu waxante dëgg, télé yi ak rajo yi nag, lii moo tax nit ñu teg leen fi.
Ba pare bu élection amee mu ni gars yi ku ci ñàkk sa gox boo ñëwee mu wàcce la. Loolay
Xam nga loolu tamit problème la.
Loolay dëpp wax.
Loolu waaye wuy ma. Bàyyi naa ko investiture yi. Na raay jub. Nar am na ñoo xam ne mënul fexe muusa ka mu tër bi ba duñ doon candidat. Golf moom ñoo ngi xaar ba ne dellu ginnaaw rek. Wala foofu.
Ah waaw la.
Benno Bokk Yaakaar, logique pour logique, nee na la. Njaareem Limaamu Laay moom dinaa ci ñëw, mais nee na la.
Mais ne non seulement nee na la sax, parce que muy xëccool foofu, c'est le parfait ki ñuy wax politicien. Xam nga bu ngeen fàttalikoo bi Ahmed bi Malick Gakou jógee pour ñu jël ville Guédiawaye, dafa dem benn instant boo xam ne mu reculé. Lat Diop moomu moo jógoon mobiliser une bonne partie Guédiawaye pour ñu xeex motifu Aliou Sall dëkk fi. Bi gars yi demee ba ci biir di xeex ba ci xeex bi tàng ba tàng, mu rocceeku. Lu tax mu rocceeku? Parce que comme moom ñi ngi ko joxoon benn direction, gars yi ne ko yow soo nekkul ci ginnaaw kii bi ñu génne say bagages, mu bàyyi fa waa Guédiawaye, largué leen, delluwaat ramasser. Léegi nag kooku moo bëgg a ñëwaat di xëccoo waat, mu bëgg a mobiliser waa booy Guédiawaye. Élection yi yaa ngi fàttaliku violence yi fa amoon, booy ñii ñu toj leen kii bi, mu bëgg a dellu si waat. Et puis li lay gën a wane incohérence, yow yaa ngi bokk APR, nga dem ne waa réew mi ñoo lay tabb ci sa gox, te yow yaa ngi bokk APR. Kon kay yow boo amee légitimité.
Mburoog soow bi la.
Mburoog soow bi la.
Mburoog soow bi
la. Soow bi la, nañ dem.
C'est vraiment le.
Bàyyil ba ci kanam rek.
Typique.
Bàyyil ba ci kanam tuuti rek. Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci troisième vague bii. Gis nga yaas mi ngi menacé Sénégal, 341 contamination. Déglul de, 4 décès, 29 sauvetage, mooy cas garaaw comme ni ko xemes doon waxe. Dégg nga mi ngi nii. Dégg nga loolu, mais tribune bi moom dinañ ci tribune bi moom tribune dinañ ci dellu soit, tribune nañ ci dellu soit. Dégg nga loolu yaas. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Macky Sall mi nga xam ne mi ngi sonné l'alerte. Nee na troisième vague bi ci boppam. Macky moo neex. Risque d'être difficile la wax. Ban vague la?
C'est ce qu'on appelle clignoter à droite pour tourner à gauche. Troisième vague bi sax intéressé ko saa ay deuxième vague bi moo ko intéressé, moom lay waaj de.
Deuxième vague la.
Ah, nañ dem ba ci kanam rek.
Source a ñëw ak ñun ci Aly Ngouille. Nee na li Sonko wax xel sax da koo mënul a jàpp. Inimaginable. Maanaam ab projet de loi ci lu jëm ci wàllum terrorisme gii Occident di réewu nasaraan yi ak ay chef, ay président, chef d'état yoo xam ne dañoo retraité ne moo ne ci ginnaaw. Aly Ngouille nee na ko yow loolu neexul jàpp. Dégg conseil des ministres bi nag tey lañ koy amal, tey ci lundi ji. Conseil des ministres extraordinaire la, mooy liñ fi doon wax barki démb. Macky Sall il faut mu jublu nag ci wàllum nouveau code électoral avant le 23 juillet, balaa yetu CEDEAO bi di dal ci kawam. Waaye journal bi nee na gis nga yaas dafa am ay points yoo xam ni Dañ cee juboogul ba fii te Macky Sall moo war a arbitrer. Est-ce que xam nga parrainage bi ba léegi nii vidé guñ ko? Déggoo ma de, être président de la République et être chef de parti boobu it ci dialogue bi jubooguñu. Non non, bu yooyu, waaw, yooyu sax ak avoir nag une personnalité neutre boo xam ni moom mooy organiser les élections te ñoo koy organiser, waaw wala déet, juboo amagu ca. Dégg nga loolu yaas? Waaw kay waay, Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky ngoog ca rencontre économique ba ex en province bi. Xool ko, Macky daal li moo xam ne mooy Afrique daal am na noo xam ni bu ni ko nasaraan yi joxee cër, Afrique ci boppam rek du soxla kon seenu ndimbal. Mais Macky am na leneen lu mu wax, nee na Afrique gi ñu bëgg a jàppee ni ab liir bébé, mais loolu nañ ko bàyyi. Dëkk continent boo xam ne mi ngi ak 54 pays, Conseil de sécurité des Nations unies amuñ fa sax banque.
Est-ce que kon nekku ni ñoom ñoo jàppee seen bopp comme ay gros bébé?
Ay gros bébé la. Oh, mooy kii boo xoolee sax xam ne gros bébé la. Voilà, dégg nga loolu. Mais réew Afrique am na ñoo xamante ne amuñ sax moyen yu ñu vacciné wu. Alors que boo demee États-Unis si seen parc yi, zoo yi, mais am na mala yoo xam ne ñu ngi leen di vacciné. Macky ko waxuma ko de. Macky bu ma xasee ba commencé journaux yi rek nekkatul man.
Ablaye Mbaye Peex moo doon wax ci benn kii mi quoi, Kouthia di ko toppandoo. Nee na ko gis mel na ni bitim réew nekk fi fas moo gën nekk fi.
Fi nit. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci manque de solidarité des pays riches. Macky Sall fi mu nekk nii fa gën a ci taabal ci, mais balaa ngaa santaane sangu day fekk ngay ragu. Yàlla yàlla bay sa tool. Yow mais bu la réewu Afrique yi di dimbali, monsieur le maire, te yow dimbali woo sa bopp. Macky Sall ak li mu fi dajale ci ay doomu aadama ci weer yi ñu génn nii, te yow mbas mi waxaguñ ne zéro cas, mbas mi tourné nañ page mbas mi définitivement. Yow ngay dajale des milliers de personnes ba pare bëgg les pays riches jàppale la. La troisième vague risque d'être difficile. Bu fi difficile yaa ko difficile, li nga fi dajale kenn dajale wu ko. Ah, dégg nga ma jàmbal nag digganteem ak Souleymane Teliko, nee na tribunal bi ci boobu moo bëggoon a sauver magistrat bi, waaye day yomb tey. Ma jàmbal nee na crédibilité am, waaye du ko fooyee. Li Souleymane Teliko wax ci moom jarul jaaraat maar day taali, dafa teel te lundi la. Dégg loolu teli nee na Teliko da même bu ko bëggee weddi tam coupure journaux yéngi fi. Ah oui, moom ma jàmbal moo ko wax. Li Teliko wax bu te Teliko dana ñëw ci kanamu tribunal bi ba pare nee na procès nag la bëgg public waa mbedd mi ñëpp ñëw seetaan si. Waaw, ma jàmbal.
Ñu def ko de.
Ma jëm oh grand théâtre.
Sa penc ma la ko bëgg a teg.
Merci beaucoup. Voilà penc mi cey lébu bi boo fi amul woon du baax di doom. Ah, wute nga ak lébu tubaab bi. Le tribunal a voulu sauver Teliko. Ay yaas.
Groupe papa ñoom yaas ñu ngi lay déglu de. Ñu ngi lay seetaan de.
Am na ku ma wax keroog ne ma dafa bëgg ñu intégré ko ci groupe papa ñoom yaas, mais loolu dangaan sàmm la yaakaar naa di. Ma ne ko mais père fi nga nekk dafa sori.
Dafa bëgg ñu intégré ko ci groupe Mi ngi ci biir.
Boole ko ci groupe bi. Dana sori di.
Est-ce que groupe bi duñ ko élargir rek ku bëgg na dugg?
Non mais groupe c'est
Dañ koy doon ay cellules.
Non, c'est pas voilà, on va dire.
Waaw, groupe bi
Paa yi nag may naa leen code de. War ngeen maa sant gërëm leen dool leen ñaani.
Wala yow nga sant leen gërëm leen.
Non, waaw, maa ngi
Yow mi fàqee koo ci ñoom. Yow mi fàqee koo ci ñoom. Yow mi fàqee koo ci ñoom yaa leen war a sant gërëm leen. Dégg L'Observateur ñëw ak ñun ci Macky gi. Macky et le projet de modification du code électoral day soppeeku moom. Parce que lu ñu waxtaanee tënk ko ci dialogue bi ak séminaire bi jeex barki Dembo Ndiaye, conclusion yëpp tënk nañu ko. Moo tax élection locale du 23 janvier baa ngi nii, Macky Sall ngi nii, il a convoqué le conseil des ministres, waaye extraordinaire la. Tey la. Tey ah Macky kay fi mu nekk nii lépp fi mu ne nii lépp urgence. Man nag man li tax muy def lépp urgence man moo ma jaaxal. Nit koo xam ne du jug mukk à temps.
Nabar nabar.
Assemblée nationale am daal en mode fast track.
Terrorisme en mode fast track. Yow gars yi ba ñuy dialogué ba léegi, ana fu Macky nekkoon?
Non, léegi sax romb na fast track, mi ngi ci flash track.
Ak a gaaw.
Waaw, man sàngara si ci réew mii, waaye ñi koy consommé moom ñan lañu? Te nee nañoo waaw 98% de la population ay jullit lañu. Sàngara.
Naan daal man de jëgën.
Déggal kii moom.
30 million ci ay litre, 30 million litre 2020 bii ñu génn nii, moom lañ naan sàngara ci réew mi.
Importé.
Toggee wuñ ko fi de.
Fii naanantuñu de.
Waaw.
Non, déggoo li ma la wax de, mi ngi nii.
Sénégal naanantuñu de. Naaj bi bu tàngee sax ñu jayeex jayeex.
Cons S bi.
Mais c'est
Waaw.
Heure bi.
Yes.
Naam.
Bërki dem.
30 millions.
Sëng dafa dox de.
Mais Ahmed.
Waaye sëng dox na di.
Sëng dox.
Waa ñi.
Business.
Waa ñan ñooy naan lii?
Business bu am na.
Naaj bi bu tàngee sax ñu Naanantuñu de.
Ahmed. Mais Ahmed, bërki dem dama.
Non, man doo leen ma ber fii taxaw foofu. Il faut ma ñëw fii.
Sëng dafa dox.
Non, wala.
Déggal yaas ak dégg olof, nee na sëng. Nee na sëng dafa dox.
Bërki dem dama tajeeg benn waaye ci almadi yi.
Waaw.
Buy jeex jeex quoi. Ma ne ko grand, demal tëddi nelaw, bul yàqal ñu man nekkul
Wax dëgg. Naan man de jëgën. Wax dëgg.
Dégg nga Wally Seck mi nga xam ne dañ koy tuumaal wàllu góor jigéen, ñi nga xam ne ñoo koy yàq, nee na da leen di yóbbu ci kanamu yoon. Benn ñaar ma ngay wax ne bu kenn atte waa le vert leena la Moustapha Diop lan la wax 37 5 télé ba daa paan.
Panti.
Concert Wally Seck bi, image yi ñu gis ci télévision.
Ñu ne télé bee paanoon.
Ñu ne télé bee paan. Léegi nag ah bañ dem tribunal. Lii quotidien ñëw ak ñun ci waa jaa ngi nii. Xam nga moom it loi bi da koo laal. Le ministre de la pêche et de l'économie maritime, terrorisme gi nee na danañu gën a taral nag suñu loi ngir xeex wàllum terrorisme. Ma jambal jànjee bàyyiwul téliko ba léegi. Ma jambal bàyyiwul téliko benn yoon. Dégg nga Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci mais scandale 7 milliards 166 mille bii moom million bii, cour d'appel bu Thiès xotti na protocole bi nga xam ni moo doxee woon ci jafe-jafe yi Bocar Samba Dièye. Ministère finance tamit daal dinañuy jubbanti Abdoul Mbaye. La yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky ngi nii ak gros bébé Afrique. Dégg nga, mais wuy ma Cheikh Tidiane Dièye, Sénégal bi ñu bëgg, nee na gis nga Macky instant bi siré. Macky boppee dem.
Lu ko yóbbu?
Li fi xewoon février ak mars, loolu xawoon na tourné bopp bi. Mais Macky nag li ko terrassé nag door ko mu wàcc mooy Fouta Tampi. Yaakaaram ngi c'était le nord.
Tigi.
Mu nekk titre foncier. Macky fu mu tourné diggante Matam, Podor, Fouta ak li ko wër yëpp, Tampi lay dégg.
Ba pare ma may la ci dara. Xam nga diaspora bi. Dañu am lu ñu représenté. Ci Fuuta. Diaspora bi nag bi mu leen yóbbulee nervi yi ñu duma xale yi. Diaspora Fuutanke yi kontaan nuñ ci saa yi.
Tampi ñoom.
Kontaan nuñ ci saa yi.
Baatu diaspora tampi kon.
Waaye Et puis moom Macky bu amee doole Fuuta, c'est grâce en grande partie à la diaspora.
Non, déggoo. Thierno Alassane Sall.
Mais diaspora bi nag moom.
Thierno Alassane Sall ci yéenekaay gi. Thierno Alassane Sall ci yéenekaay gi nee na gis nga le tampi la, le tampi dafa mujj wër Sénégal léegi, nekkatul Fouta Tampi kese, fépp la wër. Mais xoolal Jibi Ndiaye li mu wax, nee na xam nga xel nag léegi mën naa teey. Ñii di wax naan troisième mandat bi Macky ñemewu koog yooyu, mais dafa am ay signes yoo xam ne dafa feeñ, yoo xam ne ci dëgg-dëgg nag suñu waxee ne Macky mii bëgg na troisième mandat tamit kenn du ko weddi. Nervi yeeg mbooloo meeg campagne permanente gi Macky Sall nekkeeg wër gi yeeg wut nit yeeg ñaaxaat nitam yeeg. Waaye Macky mii bu doon pare na kay xanaa day takk ay bagaasam dem. Ah, 90 responsable PDS APR réew mi nee nañ fekk nañu waa Gëm sa bopp. Waa Ecotra ngi nii, maître Boubacar Cissé nee na bu Ecotra dee, entreprise nationale yu bëree bëri nañu dee. Maître Cissé ne xam nga la lañ war a soppi yaas. Condition yi ñuy teg ci appel d'offre yi diggante le national la ak l'intérieur.
Absolument.
Le secteur privé national.
Ñi ngi bëgg dee.
Mais Kumba am ndey, kumba amul ndey, avocat bi nee na entreprise étrangère yi bu ñuy ñëw seeni mallette la ñuy indaale.
Xaalis ñëw teg ko ci kaw taabal ji. Yéen ñi ay Ila Touba, yow ngay laaj ay 400 engins, laaj ay 500 milliards, ko amul budget. Ban entreprise nationale moo am yéen ni? Wala nga ubbi sax ay clause boobu, boo ko joxee tubaab yi ba pare, nga ne leen suñu entreprise yi nag dañuy
Ba pare.
Sous-traité, sous location. Locataire.
Ahmed, ma yokkal la loolu.
Waaw, 8 heures jot na de.
Ba pare ñu defal leen exonération fiscale à hauteur de 500 milliards. Tey jii, le Sénégal, depuis 2015, le ministère de l'Économie et des Finances n'a pas sorti un rapport sur les exonérations. Te 2015 bi ñu mujjee def exonération, 500 milliards nañu pertoon. Te ren ñun suñu budget ñi ngi am déficit 187 milliards. Ça veut dire que ñun ñoo ngi wër ci àll bi di lebi xaalis ba pare di baale ay xaalis yoo xam ne dañu war te ñi koy profité du entreprise nationale, ce sont les multinationales.
Moo tax Abdoul Mbaye ne nañ leen bàyyi ba yegg 2022. Abdoul Mbaye li mu wax aayu, nañ dem ba 2022, seen 5000 milliards yi ñuy wax. Et puis yow ay budget wu 5000 milliards, taux de croissance 7 virgule nangam pour cent, léegi ne waaye ñu naan objectif bi c'est à deux chiffres, mais loolu xanaa c'est sur le papier rek, Birahim.
Côte d'Ivoire nañuy wujjantel ci budget bi, ci ni muy toll, parce qu'il y a une dimension politique du budget.
Loolu sax Loolu sax dafa ruslu.
Côte d'Ivoire nañuy wujjantel. Côte d'Ivoire di yóbbu.
Wujjee Côte d'Ivoire, xam nga la moo tax mu ruslu? Benn réew moo xam ne traversé na une guerre civile de plus de 10 ans, demul dikkul, xeex, reyante ay millions des fois, ñun ñu am stabilité diplomatique, économique, politique, sociale, ba noppi yow ngay diirante mbagg ak koo xam ne yow 10 ans de guerre. Waaye kii gis nga njaabu mbëkk rek la ñuy ñaab tey.
Déet waay, déet waay, déet waay.
Jiite réew mi yeyoowul dara lu dul
Déet waay, déet waay.
Ciao El Hadji Ahmed Aïdara. Revue des titres yi dina ñëwaat ci kanam, doon revue de presse sur 89.7 Zik.